Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte, contentement bu baax a baax di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk na fa jox la loxo. Waaye olof dana lu yëngu lu ne lu ko yëngal a këpp doole. Lan moo xew? Assane Ndiaye ak Baol Production ñoo wooteeti. Fan lan woote? Mbour Géej, stade Caroline Faye. Lamb joo xamante ni lamb ju neex la, lamb joo xamante ni lambi daaw la woon. Toubacouta waroon ko bëre ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Boy Mbour. Yàlla dogal li muy dogal, Toubacouta am blessure. Ñu jàppaat ko nag ren le 15 février 2025 fële ci stade Caroline Faye. Mbokk yi, moo waral tey déplacement bii nga xamante ni Baol TV def na ko, ñëw fii ci campement Ngexox, ñëw ci équipe bi nga xamante ni fa la Toubacouta di entraîner, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji. Lan lay wax ki nga xamante ni mooy adversaire am di Boy Mbour, ak lan lay wax ñi nga xamante ni ñooy waa campement de Ngexox gi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy xaar pour mu génn tey. Loolu lépp dinañ ko waxtaanee fii ci campement, ànd koog le grand champion Toubacouta. Waaye Bécaye, ambiance bi ma gis, yaakaar naa ni ambiance bu neex la tey. Toubacouta dafa woote, ay mbokkam génn, waa Ngexox génn, fas yéene ànd ak moom ci bis bi ba le 15 incha Allah février. Mbokki, nee naa leen date bi benn la, muy le 15 février, Mbour, stade Caroline Faye. Nee naa leen nag Assane Ndiaye Bawol Production saa bu wootee day neex. Nee naa la fi mu tëggul ci Sénégal bariwut moom Assane Ndiaye, moo tax lamb ràññee na ko. Képp kuy dund làmb ràññee nga ko moom Assane Ndiaye Bawol Production. Mu indi leen lu neex le 15 février ca Mbour, Toubacouta Boy Mbour. Mu toftal sa nag yeneen combat yoo xamante ni combat yu neex a neex a neex la, ndax ku ne gis na daaw ba mu ñëwee, donte grand combat ba amul woon, mais combat ya fa amoon bu ci dàq sa morom nga ne bii. Waaye ren mooy dàq daaw incha Allah ak Bawol Production. Bécaye, da may topp rek ñu dem xool gars yi, xool Toubacouta nu mu toogee ak ay mbokkam, ñu waxtaan ak moom. Aca Bécaye, ñu dem.
Déggoo ma de.
Nga ne?
Xam nga loolu mooy tubaab dellu na Paris, Toubacouta dellu na Saloum. Doomu Ngeexoox la, yaakaaru Ngeexoox la. Ngeexoox dañ ko yónni yàkkamti ko. Xaa doo xool.
Maa ngi gis.
Jën bu teeree ci tefes amul lu ko neex ci biir ndox. Déggoo ma ne deru bëy bu ñu ko tegee ci digg penc ne koo xamee lu baax kaay wax ko. Non, bu ci galañ jiitoo war na, ndax galañ ak deru bëy yàgg nañu. Mais Toubacouta xale la, gars dañ ko jàppale.
Mais le 15 la war a génn dem fële ca Mbour digganteem ak Boy Mbour.
Mais Ngeexoox pare nañ. Boy Mbour dafa daw daw ba mënatul, mu ñëw jël ko. Waaye la muy bañal ñeneen ñi moom la bëgg bañal boppam, moo taxoon jëlu Touba. Mais jël gi mu ko jël, non, musiba la ci moom, ndax xale boo xoolee xam ne xale la, mën na bëree, am na doole, te bu dee jógoo Ngeexoox kenn du des. Ay 18 car dañ koy topp.
Moom
Toubacouta 18 car. Promoteur bu bëgg bu ko organisé bu mu fay Touba na ma jox xoolal 10 bloc ma jaay ko.
Yow mi?
Man maa koy jaayal 10 bloc jaay ko, jóge Ngeexoo jëm jël Jóob Sangomar. Xale la, mën na bëre, am na public, mais xoolee ngir Ngeexoo mbooloo yow.
Ay kami dajal.
Ah.
Ay kami dajal.
Kamuy dajal du dara ci kaw boo xamee kat mooy Toubacouta. Laajteel kat mooy buuru Saalum.
Fekk dëkk Mbour.
Waa kookoo toj Saalum ba maire yëpp jóg jël seen doomu jigéen ne ko may nañ la ko addiya, yaay buuru Saalum. E doomu maire Giraan ngay waxal, kookoy wàlliw bi kay teg si jaaraam yor kurus di ñaanal njabootam ak njabootu jàmbur. Kookoy maire Ngiraan ñi laal yoon mën na ma seede, la femme battante, gaynde lamb ji.
Rendez-vous le 15.
Xool incha Allah rendez-vous ku ñu fa jóge nañu massa. Waxoo gépp ñu ko wàccal le 15 février. Dina mitti, dina yàgg, dina yëngu.
Production woote de.
Mais Bawol Production kenn day ñoom. Bés si mag yi ñooy boroom. Bawol Production kenn du ñoom. Bés bi su ma la nee day gise fermé te dara xewagul, gëm ko. Day gise fermé, maay wax ak ñoom.
Ko waxee ma gëm.
Bés bi day gise fermé. Xoolal, bu leen xalaat Toubacouta gise fermé la koy def. Leneen la ñuy wax, bu dee keneen mën na wax, nañu préparé Toubacouta ci yeneen. Looloy dëgg.
Kontaan naa.
Jaajëfal naa la.
Ay jëm mbokk yi, comme ni leen ko waxee ci ibi bi, tey ñu ngi fii ci campement Ngexox, écurie Ngexox mbooloo. Ah, seet si kenn ci xale yi koo xamante ni kenn dootu ko présenté, mooy kan? Toubacouta. Bu ñu nee 10 combats 10 victoire rek, yaakaar naa ni champion bu confirmé la. Mu am nag bis war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Boy Mbour. Lamb ji war a am la 15 février fële ca Mbour, stade Caroline Faye. Assane Ndiaye ak Bawol Production taxawal ko. Mu nekk combat boo xamante ni combat daaw la woon, comme ni leen ko waxee. Toubacouta yàlla ñëw ak dogalam mu blessé, ñu jàppaat ko nag ren le 15 février 2025 fële ca Mbour. Jël nañ ki nga xamante ni mooy secrétaire général bi mu wax, président bi wax na, seetaan nañu tous, macha Allah, mu tous répété di waajal bis bi. Ñu toog ak nag ki nga xamante ni mooy la champion Toubacouta, ndax olof nee na tungu ne du teew ñuy nataal. Duñ def lu dul bàyyi ko rek mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Lan la nar digganteem ak Boy Mbour la 15, ak la lay wax waa Ngeexox Ak mobilisation bi ñuy xaar ci moom, lan la ciy wax? Duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu waxtaan ak moom. Touba, nuyu nañ la, siyaar.
Maa ngi leen di fay, di leen dalal jàmm, di bëggee promoteur bi, di bëggee, di nuyu sama adversaire, di nuyu waa écurie Ngexo mbooloo gépp, di nuyu Ngexo mbooloo gépp nag, bàyyuma kenn, ku lim juum wala doo matal. Di jël nuyoo bi di wax président maa lay nuyu, di nuyu Alfali ahlu làmbu, comprendre nga, di nuyu suñ coach muy grand Dun Xaaf, di champion bu mag, di nuyu ñoom grand Ali Gueye, ñoom Ousmane Gueye, ñoom grand Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen di bëggee bu baax, di bëggee grand Assane Sène, di bëggee ñëpp ku nekk rek, membre bu nekk si écurie Ngexo mbooloo, di bëggee grand Galas bu baax a baax, di bëggee Malick Sakho, ñëpp maa leen di bëggee, di bëggee ñoom Mansour Kane, ñoom Ablaye Ciss, ñoom Abdou Faye Leget, ñoom gaa yëpp daal, bàyyuma kenn, mbër yu mag yi fi nekk yëpp, ku lim juum wala doo matal. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Selemele pour mu nuyul ma mbër yëpp, bàyyuma kenn, parce que tey jii su ma nee Selemele, xam nga, tudd ñoom Petit Sele, ñoom Sow Mali, ñoom Tidiane, ñoom sant, ñoom sama grand sama rakk Xaasim ak grand Daouda mi, kon daanaka tudd naa ñëpp, ñoom Cheikh Mbacke sama rakk, ñoom Gaskel, xam nga su may lim rek damay juum quoi, Moussa Faye sama doom nday, di bëggee ñëpp daal, di bëggee ñoom yokk si bi ñoom ñëpp, di nuyu sama àndandoo yi, ñoom Madiane Jonn, ñoom Ibou Ngatte, ñoom Bouba Koutal, xam nga, ak waa Ndimaag yëpp maa leen di bëggee, bàyyuma kenn. Bu ma nee Ndimaag rek jël naa nuyoo bi teg ko si loxo Madiane mu nuyul ma ñoom Babacar Sène, ñoom Faq, ñoom Fadiga Junior, comprendre nga, bàyyuma kenn daal. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar ñoom Ameth Ndour sama gaay yi, ñoom ñëpp daal, di bëgge waa Saloum, waa Kër Moussa Anne gi nga xamante ni fa laa juddoo, di bëgge waa Sénégal gépp.
Am na solo.
Waa Sine ñëpp maa leen di bëgge.
Boo tëj àggale li des wala?
Waaw, damay bañ rek di nuyu ñëpp nag, di nuyu autorités yi fi nekk yëpp, campement Ngexo, bàyyuma kenn, di si jiital Pape Sonko Diouf, monsieur le maire, di bëgge Alla Fall, di bëgge waa Ngexo mbooloo gépp ak waa Ngexo sport, bàyyuma kenn, maa ngi bëggee ñëpp daal, di ziar ñëpp. Ñoom maam xaali maa ngi leen di bëggee, ñoom Alla Fall, ñoom ñëpp.
Am na solo. Ñu des nan xaar ba ñuy tëj, ndax yaakaar naa ni émission bi tey dama bëgg nekk émission boo xamante ni émission làmb la ñuy waxtaanee, ndax nga waajal combat daaw nga ko waroon bëre sa digganteeg Boy Mbour, tey Yàlla ñëw ak dogalam nga blessé tey, loolu noonu nan nga ko dundee woon?
Waa, xam nga rek, comme li nga wax rek, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Maa ngi dégg ngay lim léegi di wax 10 combats, 11 combats laa def, bii mooy sama 12e combat. 11 victoire laa amagul. Su ma daanee Boy Mbour muy 12, te incha Allahu rabbi dinaa ko daan. Mais di wax Cissé Lo rek, fàttewuñ ko tamit, maal suñ grand la bu baax a baax. Mooy loolu noonu.
Nga waroon bëre daaw, combat bi avorté.
Waaw, combat bi avorté, miti na, miti na. Mooy promoteur bi boole woon na ma CNG mu téye sama licence boobu ba léegi, ma toog lu toll ak 3 mois di faju, bëréew ma ko. Xam nga mu nekk retard bu doy waar, mais nag comme li ñuy wax rek, ñun moom comme que mayuñu suñ bopp, lu ñu am rek dañuy jël. Yàlla moo dogal loolu. Di masawu Boy Mbour mi nga xamante ni moom laa waroon a bëreel. Di bëggee waa Mbour gépp, parce que Mbour Boy Mbour ëppale wu ma fa dara, parce que samay grand laa fa nekkal ñoom ñëpp. Mooy loolu noonu. Sa chauffeur camion yi tamit suñuy mbokk lañ, comprendre nga. Kon donc damay masawu Boy Mbour bu baax a baax. Li tax ma koy masawu mooy di préparer sa combat ba desul lu dul benn un mois wala matu ko, sa adversaire blessé ak li nga ci dépendre, li nga ci financé yëpp dafa xaw a métti. Mais maa ngi koy masawu, di masawu Assane Ndiaye mi tëgg combat bi tamit, di ko baalu àq bu baax a baax a baax. Donc ñoo ngi ñaan Yàlla jëm si bis bi la 15, incha Allahu rabbi, juillet.
Le 15 février.
Février, damaa xamul weer yi. Le 15 février, waa.
Deuxième mois.
Waaw, deuxième mois. Léegi bu ñu ko defee, Yàlla may ñu si ndam, incha Allahu rabbi, si kawam.
Macha Allah, am na solo. Olof ne looy bañ mu ñëw bu ko jàppul bis. Daanaka jours yi moyen un mois 4 jours wala 3 jours. Daanaka yegg si na. Tey nan ngay waajalee sa diggante ki nga xamante ni mooy Boy Mbour?
Donc Boy Mbour moom, nuñ koy waajalee comme ni ñuy waajalee yeneen bis yëpp, parce que boo xoolee tey njëkkee ma bëre si Boy Mbour arène, dootu mu mujjee bëre si moom. Te Boy Mbour du njombe da jaaxaluñu quoi.
Jaaxalu la.
Non, jaaxaluma, parce que dañuy tase si mbapat yi. Yaakaar naa daan naa ko ñaari yoon. Moom tamit mës na ma daan mbapat. Petit Sélé mi daan na ko, Sélé Mélé mi daan na ko. Kon donc Boy Mbour mënuñoo jaaxal. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu talak fekk ba bis ba, Yàlla may ñu ndam si kawam. Di wax waa campement gépp ñu préparé. Ñii nga gis nii ñëpp si ginnaaw nii, suñuy gaañ la yu nga xamante ne dañuy pare combat. Pare combat bi rek moo leen fi indi. Ku lim da ngay juum. Ku si mel ni Elo bu Toubacouta, ñoom ñëpp ñoo ngi waajal combat bu baax a baax. Booy Harlem yeeg ñoom ñëpp, ñoom lesee ngi nii. Booy bii nii gis nga, waa sama gaayaa ngi nii, jam ñaajoo ngi nii, Pape Dioma ngi nii, gaa yëpp a ngi nii, waa gaa yëpp a ngi waaj, gis nga. Cubu Junior a ngi nii, Baye Sall Sall Gaa yëpp sama ginnaaw nii.
Am na solo. Daje ngeen ñaari yoon mbapat nga daan ko. Mooy mu daan la, mais mbapat ak arène, est-ce que benn la, Toubacouta?
Waaw, xam nga ñun moom xamewuñ ceebu dëj ak Ceebu dëj ak ceebu ngénte xamewuñ ko, parce que loo si tamit rek yàpp ngay lekk.
Daa am dóor de.
Donc ku nga xamante ne da nga doon xeex si gratuit te duñ la fay dara, buñ la fayee pour xeex, loolu yaakaar naa wokkatu ba daje geesu la. Waaw.
Mais ñeme ngaa affronter Boy Mbour, jàkkaarloog moom, am Jóob joxal Njaay, xeex bu sax dàq?
Non, man Boy Mbour damay xeex ak moom. Loolu moom non, man maram ñaani moo gën a tàng si mbëri dóorkat yëpp. Te yaakaar naa gars yi fii lañ toog dernier de classe, gars yi ni ma boo demee cokkaas ko daw jàpp ko, boo ko jàppee mu jeex. Man leen damay xeex ak moom. Moom damay xeex.
Da ngay xeex.
Billaahi wallaahi, damay xeex de.
Mais Boy Mbour rek, borom Mbour nekk ci wetu Bombardier, mu yor ko ci lépp, yor ko ci xeex, yor ko ci lépp, nga ne da ngaa fas yéene jàkkaarloog moom xeex.
En tout cas damay xeex ak Boy Mbour. Xaw ma ku ko yor, xaw ma ku ko yorul. Moom laa amal affaire, aw ma keneen affaire. Damay xeex ak Boy Mbour. Loolu moom noo ko ñëpp xam. Sama supporter buy demit na nga xam ne maag Boy Mbour moom, lu coow li bëri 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 si am njaay joxal Jóob si la combat bi jeexee.
Ci xeex.
Bu ma jàppee sax dama koy bëmaxaat ñu doorante.
Ah.
Waaw.
Kon combat ji bëggoo ci dara lu sedd, ay jàppanteeg yooyu moom?
Non, jàppante mel ni kuy mbapat. Damay xeex ak moom. Gisoo mbapatu nag yi tey fi mu laa 11 fas lañ fa teg déw ma. Pour xeex bi rek moo tax. Xeex rek laa waay, dama bëgg a dugg si MMA. Billaahi wallaahi. Mooy loolu.
Mais ñeme gi nga ñeme Boy Mbour ba tax nga ne bëreewoo ak moom, bu la jàppee da nga koy buuxaat, xeex moo la tax a jóg. Lan la, da nga koo ñam wala lam loo ko yebee laa xamut man.
Non, baat bi dama ko njëkkee si moom rek, mais bàyyiwul benn mbëru arène bu dëkkul bu dul bu dëkk campement. Bàyyiwul kenn, xanaa Gris 2 sama mag laa fi bàyyi ak ñoom waa kër Ama Baldé yi ak Siteu. Ñooñu waa ak suñu grand Eumeu Sène di grand bu baax. Ñu ñaanal tamit Ama Baldé Yàlla may ko ndam si combat bi, di féliciter Pokola mi nga xamante ni démb moo am ndam. Mooy loolu, di bëgg waa Pikine yëpp, sama mafia bi ñëpp maa leen di bëgg bu baax a baax a baax.
Am nga mafia Pikine?
Ya waaye yow man fi mu toll nii booy baal laa de. Combat bi laay xaar rek, bàyyi fi ñoom Select seen équipe bi ak ñoom ñëpp. Te nag lu ne laa leen di yàq si internet bi su ma leen fi bàyyi ay petit Select ñi ñëpp nga xam ne moom dañ ko aj fi mu toll nii, dañ koy ñaanal intervention. Suuf si la nekk.
Dafa nekk sursis.
Suuf si la nekk, instant bi mënul wax, day
sëgg. Doo koy baale ci banlieue bi.
Non, xajul baale, petit Sélé daa bëri buri. Gisoo da doon tir bi la bañ aj ko.
Macha Allah.
Mooy loolu, mais dama koy tooj rek, sama gaay la, sama doom daal, deful dara nag, gaay nag nañ ko baal. Xam nga ñu baal ko, ñu koy baalul ñun ñëpp, parce que deful lu nga xamante ne war nañ ko see mën a aj. Donte dañuy mbalagante di kaf di ree, mais wax dëgg Yàlla tooñul. Te boo xoolee keroog moom dañ koo tooñ dëgg aj ko. Parce que deret dafa fort. Mooy loolu noonu.
Macha Allah, am na solo. Tey lim nga léegi ne may nuyu Pokola du ay Siteu ak ay Gris 2. Tey sa digganteeg ñooñu lan la, rawatina Pokola mi nga xamante ni bëri na démb ak Talfa bëri bu rëy, sa digganteeg ñoom?
Pokola sama waay la. Day ñëw si man, damay dem si moom. Depuis barki démb laa demoon si combat mi, seen waa kër ñoom Ama Baldé ñoom ñëpp di profité, mafia ba fa nekk yëpp ma leen di bëggee. Ñu jàppee ma comme Pokola. Comprendre nga? Ñuy profité di ñaanal Ama Baldé, sama waay la, Siteu sama waay la. Eumeu Sène lu baax rek lay wax si man. Démb fële la jógee ñëw ba si man ni ma mbër si loo ne. Gëj naa laa gis, ama goo combat. Man ko non, maa ngi si contrat ça mun ma waa góorgóorlu. Ma koy gis tamit moom donte soree nañ wala donte am na benn mbër boo xam ne moo nekk si ginnaaw muy Doudou Sané la grand champion. Te xam nga man ak moom ay rival lañ, te xoolu si dara. Fu mu defee émission damay tudd yeneen mbër yi. Kooku noonu dafa jar ñu koy nuyu bu baax a baax moom Eumeu Sène, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Bu ko neexoon loolu yëpp du ko si fekk. Am nañ ay mbër yu nga xamante ne ñoo ñu gën a jege, suñuy waay lañ te duñ tudd suñ tur. Comprendre nga? Ñu koy naqarlu bu baax, ku si mel ni grand Bombardier. Damay profité di ko wax fii. Man du ma jëw. Te yaa ma wax loo, soo ma wax loo damay wax. Grand Bombardier day def émission ba mu jeex muy wax ni yeneen mbër ak yeneen mbër lañ gis ñooy yaakaaru làmb ji, te ñun ñu nekk ay booyam nekk fii tout près, bu Mbuur doon tàkk ñun ñoo fay jiitu mbëru Dakar yi. Comprendre nga? Dañuy bàyyi xel bu baax a baax. Selemele ngi nii, Selemele ngi nii, foo waxee mun la grand bi nii dañuy waxtaan si leneen lu dul làmb ak lii naa. Même bu ma tuddul man Toubacouta tudd Petit Sélé, bu tuddee Sélé mu mag dafay mel ni man la tudd. Di ñu tudd nag moo gën a rafet. Parce que lu jot day jot, lu weesu day wees. Comprendre nga? Kon ñuy profité di bëggee Eumeu Sène bu baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, parce que nit la ku nga xamante ni ku baax la quoi. Bu ko neexoon yooyu yëpp du ko si fekk. Ama Baldé sama waay la, dañuy déggante téléphone. Siteu sama waay la, dañuy déggante téléphone. Comprendre nga? Kon ñooñu donc mënu maa wax ñu dugg si combat arène te waxuma si ñoom. Di profité nag bu lii jàllee si jàmm ma wàccoog Assane Ndiaye si combat ma ak Boy Mbour bi at bu raax ak bépp promoteur bu fi nekk ñoo ngi lay tàllal loxo pour Ngexox mbooloo. Fi mu toll ñun ñëpp doon nañ benn. Comprendre nga? Tête de file baa ngi nii, Cissé Lo moo ngi fi di grand champion, Deva ngi nii, Daouda, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Petit Sélé, ñun ñëpp ñoo ngi nii. Pare pour Jëflante ak suñuy morom waa Dakar. Te démb boo xool
Macha Allah. Mais sa relation ak Pokola, lan moo ko indi yéen ñaar?
Relation man ak Pokola, Pokola da di mbaam may mbaam.
Ah, ñaari mbaam yu daje.
Ñu ñaari dof yu nga xamante ni ñaari mbaam yu daje, ñu nekk, xam nga, muy toog di wax si man lu bëree bëri, man tamit may toog di wax si moom lu bëree bëri, parce que c'est jàmbaar la. Jàmbaar day bëgg jàmbaar. Yaa fur rek moo dul bëgg jàmbaar. Bi muy ñëw keroog sama kër di nekk si man, yëgu ma ko sax, dafa jeeg saa rek woo ma.
Ndeysaan,
Ni ma mbër maa ngi fay jaar, ñu ñëw ñu agencé, ma xam ne kii nit la. Mu am bis, bisam moo njëkk sama bis, ma demal ko.
macha Allah.
Parce que nit bu la jiwee yéen da nga ko koy jiw. Bu du woon dañoo xamante man ak moom mënatuñoo bëre.
Dëgg la.
Parce que Ama Baldé moo tax. Te Ama sama waay la, du léegi, loolu yàgg na.
Ndeysaan,
Dañuy dégg Ama day nekk si contrat, barki yonenti Yàlla Muhammad, combat moom ak Modou Lo. Biñ nee suba la combat bi lañ wootante man ak moom si biñ nee suba la combat, mun ma mbër na sa xel dal.
ndeysaan.
Damay daan waaji. Billaahi wala maa ngi kutaal ñëpp def ko mais libre ñëpp di dégg. Kon kooku mënoo bëree ak ay jarbaatam war ay rakam. Pokola Balde mooy kooku, Jacob Balde, ñoom ñëpp dañuy déggante. Samay waay lañ, lu xajul làmb day jeex. Te am na ñu nga xamante ni, mais nag terewul bu wareeg bëreeg sele sele laay faral. Bu waree non Pokola bu waroon a bëreeg sele tay tay wala petit sele, damay ñëw si fi nga xamante ni fa laa dëkk, ndax gën a jege gën a yey, comme li may wax léegi grand Bombardier, gën a jege gën a yey la waroon a def.
Bu ama Pokola
Mais nag sant Yàlla bu baax quoi.
am na solo. Mais ñu gis taxawaay bi nga ci am démb, ndax ku ñëw démb kër Fallaye gis na Toubacouta taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci combat Pokola bi. Tey noonu nga koy taxawoo ci ay mos ngeen a contact yéen ñaar wala nga contact ak Ama ngeen di jàppalante ci contact?
Non, maak Pokola mosuñoo contact.
Ama
Mosuñoo contact. Ama dañ doon bokk saal bu ñu entraîné, muy saalu Kanté. Moom ak Mudja. Mais presque Mudja daawuñu sax wax lu bëri, mais Ama bu ñëwee daf may songu, xam nga, kaf ak man, reetaana man. Dem bi ma fekkee fële rek, barke Alxuraan, day mel ni ñoo bokk lal bu ñuy fanaan. Songu ma si kër gi, ñoom Zil Balde, ñoom grand bi, seen papa noonu Paate, ñoom ñëpp, xam nga, kaf ak man, reetaan ak man, maire bi, ñoom ñëpp ñu mel ni fi laa dëkk, billaay wallaay. Xam nga loolu rek dafa neex quoi. Bu ñu neexoon ni ah kii kat mbër la, te man mës naa bëre ak kii Jacob, mës na ñoo bëre mbapat, mais boobu noonu xam nga demeewul woon nii. Mës naa koo daan fi mu laa, mais boobu mooy loolu noonu. Waaw, mais nag léegi moom làmb du neex a neex bañ bëreeti man ak moom.
am na solo. Mais ndam li mu am démb ci kaw Talfa bett na la?
Dama see sant Yàlla bu baax. Xam nga lu tax ma sant si Yàlla? Mbër boo musul dem ay kombaam, nga dem démb, ñëpp ràññee la si bis bi, ku ñëw da lay gis. Mu nekk néeg bi mu néegam.
Sañse lu rëy.
Waaw, damaa def lu baax. Man yooyu laay def.
Toj nga Ndakaaru.
Tayu ma ko. Waaw, dégg nga booy, man loolu sama yëf la. Man sama yaram moo dégg sañse. Billaay tayu ma ko sax. Barke Alxuraan, damaa tijji sama batan rek yem si moom, loolu tayu ma ko.
Macha Allah.
Après si laa ko sol, mooy loolu noonu. Waaw.
Am na solo.
Mais tey ma dem, Yàlla may ko ndam, sama xol sedd guy guy guy, parce que c'est dafa day danger koo musul dem combat am, nga ñëw këram ñëpp ràññee la. Néeg bi mu doon takk ci mukaay, man maa ko takkal ngembu démb.
Yaa taxal Pokola ngeen.
Barki Seydina Mohamed, si néeg bi mu doon takkee ngemb fa laa nekkoon suba ba ngoon jot. Xam nga, takkal ko ngemb, ànd moom mu dem stade, Yàlla may ko ndam, loolu dafa sedd xol quoi. Moo tax ñoo non gaynde la, déggoo li ma la wax, dof la.
Mais sa xel daloon na ci moom.
Xam nga dof mooy loolu noonu. Tey Pokola indi wuñ fi. Nañ wax si waxi maag Boy Mbour, kooku li ñuy séq séq nañ yeneen ak yeneen ak yeneen. Sama doom ndey la, xam naa ne moo ngi ñëw sax léegi la may woo ni ma maa ngi ñëw campement nii.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Mais sa di Gris Bordeaux moom démb ku ne gis na digganteem ak Zarko tam aussi. Sa digganteeg Gris Bordeaux, ndax ñenn ñi nee nan ay mbokk ngeen, loolu nag bëgg naa mu leer tey.
Non, loolu famille la.
Ay mbokk ngeen wala du ngeen ay mbokk?
Loolu famille la. Gris Bordeaux, Gris 2, yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn papa bu leen jur. Yaayam sama magu yaay la. Ñoo bokk benn papa bu leen jur. Comprendre nga? Gris 2 nekk sama waay bu nga xamante ni Yàlla moo ñu boole maa Gris 2. Waaw, Gris Bordeaux nag peut-être moom xam nga, peut-être xam na ma, peut-être xamuma tamit man.
Te ngeen nekk ay mbokk.
Ah mais duñ wootante, duñ déggante, mais nag loolu famille la quoi. Waaw, mais nag Gris 2 wax dëgg Yàlla ak ay magam, ku si mel ni rakam Fatou Bey ak ñoom Nafi, ñoom ñëpp dañuy ñëw suñ kër.
Fatou Beye mooy Feuz, ah, borom TikTok bi.
Feuz, waaw, bo topp ngeen Feuz nag, bàyyi leen jàmbur, loolu dinaa si pompe à gaz nit de. Bàyyi leen jàmbur, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Gris 2 sama doom ndey la, sama lépp la, moom chaque jour essence dañuy essence, dañuy waxante lu bëree bëree bëri. Mais Gris Bordeaux tamit suñ mag la, mu xam ni ay rakam lañ suñ mag la, mu ñàkk xam ne ay rakam lañ suñ mag la. Xam nga ñu koy ñaanal jàmm à chaque fois, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax.
Am na solo. Mu bëree Zarko daan ko ñëpp ne daa war a bàyyi.
Mooy loolu. Non, ay millions kenn mënu koo bàyyi. Tey suba rek wax naa ko, am ku ni ma non Gris dafa war a bàyyi noppal gars yi nii naa mën leen gaynde di daanu di am sa million moo gën toog sa kër amoo dara. Boo dee daan neex na, mais boo dee daanu di am million sax baax na. Kenn yoralu ko njabootam. Grand frère, sa rakk laa, sa lépp laa.
Gaynde fi nga ko jàpp noonu la, fekk ñoo ngi lay fay million del dem, bu la Yàlla mayee ndam baax na, bu la mayee defet nga ñibbisi.
Macha Allah.
Ndam jaaxalu la, defet jaaxalu la, miin nga yëpp.
Am na solo.
Mooy loolu.
Mais demee est-ce que noonu la waroon aborder combat bi?
Non, daa bëre rek. Bëre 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 bëre, da ngay daan wala nga daan wala nga machinil. C'est-à-dire daal man li ma koy rapproché tuuti daal mooy bu bëree bëre ak booy yi. Moom pied droit lay jiital, pied droit lay xeexee. À chaque fois loxo bi warul taxaw. Dafa war di jam. Loxo bi daa war di dóor à chaque fois. Na entraîné loolu, loxo bi di tàllalu di dóor chaque fois nay dóor. Kii day def ay passement jeu de chambre di def nii, nay dóor na bu doon dóor sa waay bu dawee di ko jël sax mën na darante ak moom daanu.
Macha Allah.
Voilà, mooy loolu.
Am na solo. Loolu mënuloon ñàkk la ñu waxtaan ceeg moom ndax actualité la muy làmb joo xamante ne amoon na démb, ñëpp ràññee woon ko ci. Moo tax ñu ne il faut ñu waxtaan ceeg moom ndax am na ñu ko fa gis te xamuñu lu waral teewaayam foofu keroog, ndax Dakar ak campement ku ne xam na ni xaw na sore. Waaw, tey boo amoon kàddu goo xamante ni yaa ngi koy wax Boy Mbour, sa adversaire mu ngi lay xool, loo koy wax?
Boy Mbour ñuy wax ni ñun moom gaynde xamante nañ chauffeuru camion nga, chauffeuru camion laa woon. Maa ngi bëggee waa garage bi benn Sindia, campement Ngexoox, Mbour, Dakar, fépp fu waa garage benn nekk.
Seeni camion mos nañ daje?
Non, Boy Mbour fi mu Boy Mbour chaque jour mu romb fii. Boy Mbour.
Ba léegi day dawal?
Non, waaw, ba léegi day dawal parce que nag soutien de famille la quoi, day liggéey. Mbër la bu nga xamante ni tey xam nga nit ku nekk dafa war a am métier, moom métier am bàyyiwu ko. Donte man bàyyi naa dawal camion, maa ngi nii. Mais nag peut-être dama mënul tula boole làmb ak benn métier parce que làmb mooy loolu.
Am na solo. Ñaari camion yi ñoo doon daje ci télé, mais bii pas ñaari chauffeur yi ñoo war a daje.
Mais c'est man bi may nekk si camion yi, Boy Mbour moo ngi si camion yi. Non, dafa mel ni boobu mooy Dakar, mais daal li ma koy wax mooy am na bis.
Ñoo ko yóbbante.
Du dama la koy yóbbante direct laa la koy wax. Am nga bis bu nga xamante ni waa Mbour yëpp ñoo ngi koy préparé sama diggante ak yow, waa campement yëpp, sama am di jàmm yëpp ñoo ngi koy préparé. Waa zone Dior, waa Saly, waa Petite Côte bi yëpp, waa région de Thiès, waa Mbour, waa Sindia, waa Diass, waa Popenguine, waa Guéréo, waa Ndayane, waa Ngëriñ, waa Somone, waa Ngaparou, waa fépp, waa nuñ koy waxtee sax dëkku laal yoon bi Kër Bakary, waa Ndour Ndour, ñëpp ñoo ngi préparé combat bi. Waa arrondissement Fimela yëpp ñoo ngi préparé combat bi bu baax a baax a baax.
Non, mobilisation moom neen doo am dara ndax moom ngay
Waa Tàngis, waa zone Dior gépp bàyyi ma kenn, waa Tentu Baab ñoom ñëpp. Waa Koutal moom waxatuma seen wax, waa Ndiafate, waa Kaolack yëpp ñoo ngi préparé. Bu ma nee Siin ni Saalum rek bàyyiwuma fenn. Xam nga.
Saalum de bu woowee waa Saalum wàcc na.
bi tamit Waa campement Ngexoox ñoo ngi préparé, autorité yi ñoo ngi koy préparé bu baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni Non, maanaam équipe bi dañ koo boole muy benn.
Mobilisation bu doy waar lañ nar a xaar.
Fi mu toll nii ñun ñëpp dañuy xàccandoo di dóorandoo. Combat bi lañ njëkk a am combat arène à part bu gurgur bi. Kon bii dañ see wane suñ bopp bu baax. Autorités yi nekk Ngexoox bàyyiwuñ kenn. Amul kii Maam Xaali la faral, amul kii Pape Sonko Diouf la faral, amul kii Alla Fall la faral. Amul kii Ousmane Gueye, amul Malick Dacko, amul kenn. Waa Ngexoox gépp nañ génn la jàppale seen doom yi ñu dem. Comprendre nga? Yàlla may ñu ndam ñu ñëwaat mën a visé wu taxaw Dakar. Billaahi wallaahi tallaahi, ku dem démb kër Pokola xam ni làmb ji moo ngi Dakar. Ku nekk fii si Petite Côte bi, si région de Thiès bi di bëre, dañ lay nax, làmb ji moo ngi Dakar. Pokola jour bi ma àggee këram, buntu këram, li ma fekk si nit biñ ne suba la combat bi. Non, ak bi mu ñëwee.
Tey jii rek fa laa jóge, mais mi ngi mel ni tey la làmb.
Fa laa jugee man fa laa jugee nii. Làmb ji moo ngi Dakar de. Barki Seydina Mouhamed, man bii mooy sama dernier combat si Petite Côte bi. Dama ne la damay daan dem samp béjjën Dakar. Assane Ndiaye yaa ma yóbbu wala Arburaax yóbbu ma wala keneen ak keneen yóbbu ma. Sele mii dafa war a am bis, Cissé Lo am bis. Petit Sele, Sow Mali, Mal Cubu Junior, Baye Zal mii nuñ koy waxtee ponkal Moussa Faye mii dafa war a am bis. Xaasim mii ñemewul dóor. Kii yàgg naa am bis Dakar. Ñeneen ak ñeneen, gurgur ñoom gaskel. Gars yi bëri nañ fi, ñoom Sow Mali, ñoom monument.
Macha Allah.
Ñun defatuñ fii si Petite Côte bi dara. Sele Mele daan na ñëpp. Njoom mii moo ngi nii daa war a bëre. Comprendre nga? Barki Seydina Mohamed, defatuñ si Petite Côte bi dara. Comprendre nga? Nañ ñu jéem a yóbbu Dakar, ñu misé wu si combat yi, ñu rayante. Peut Sele Mele ngi nii, lu mu deful si mba li simple dafa am. Démb moo barki démb moo jël Kaolack. 3 millions yi ñu fa tegoon, démb moo final terrain gaal gi. Moo Ibou Ndiaye.
Macha Allah.
Comprendre nga? Teg la ñaari fan di ko finalu, kooku lu muy defati si làmb simple? Ah, def équipe nationale si lu ne. Comprendre nga? Ñun ay rakam, ñoom ci bu junior ñoom fi, ñoom gurgur gars yi yëpp ñoom fi. Ñoom Cheikh Mbacke gars yi ñoom ñoom fi, ñoom ci bu junior. Ñoom ñu war a ñëw def si mbapat. Léegi dañuy tasanteeg ñoom si mbapat yi di mayanteeg ñoom. Loolu munul ne.
Mënul ne.
Munul ne. Li ñuy def si mbapat def nañ ko si mbapat bi. Li ñuy tàggoo daal mooy ñoo ngi woowu ñëpp. Bàyyiwuñ kenn, autorité Ngexoox yëpp ñoo ngi leen di woo, waa Ngexoox sport, suñu éco xaw ma Ngexoox suñu làmb la xaw ma.
Ñoo ngi leen di woo bu baax a baax, di woo waa gaaru Thier. Xam nga ku si mel ni suñ grand Maysa Ndiaye, Maysa grand Maysa bu nekk gaaru Thier, di woo waa gaaru Thier yëpp. Grand Ali Gueye, waxal ñu waa gaaru Thier nañ préparé combat bu baax a baax a baax a baax. Waa jàmm gën yi, xam nga waa Renaissance fi ma dëkk, di nuyu grand seen ndongo aan bu baax a baax a baax, sama grand. Xam nga di nuyu waa Joal gépp, bàyyiwuma leen. Comprendre nga, di wax waa campement gépp, waa Ridis, ñoom grand Issa Laye, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo si combat bi. Waa bureau, waa jàmm gën, waa Espérance, waa Yaakaar, waa Mbaxal, waa Jolli, xam nga waa Sum, waa Kër Bakary, bàyyuma kenn, maa leen di woo. Issa mii nii maa ngi koy wax waa Kër Bakary na ma wool waa Kër Bakary yëpp. Xam nga maa ngi woo ñëpp, bàyyuma kenn, na ñëpp ñëw ñu jàpp si bis bi. Comprendre nga, waa Mbaxal bàyyuma leen, ñoom Pablum, ñoom Ousmane Gueye, mafia bi, mafia dëgër këj bi, xam nga bàyyuma leen, ñoom ñëpp nañ ñëw. Ndaas maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, waa Ndimaag la bokk, kooku Ndaas la, mooy loolu noonu. Grand Boy Ndiaye tamit bàyyuma ko, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di profité di bëggee waa Somone gépp. Dañ laa jox pour ma reer.
Dañ laa jox.
Ah, Assane Ndiaye jox la pour ñu jënd reer.
Pour nga jënd, yow kay maa ngi xalaat pour nga jox ma reer ndax ni nga ma fi guddee lee nii. Du ma la.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Jaajëf.
Am na solo, mat na.
Mat na waaw.
Ayca jaajëf mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag ki nga xamante ni mooy Toubacouta, nekk champion boo xamante ni bu confirmé la, wax na ko léegi 11 combats 11 victoire, war a jëm ci 12e combat am. War a daje ki nga xamante ni nag mooy Boy Mbour. Mbokk yi, nee naa leen la 15 février fële ca stade Caroline Faye bu Mbour, di bis boo xamante ni ñu ngi ci woo ñëpp, di woo sponsor yëpp ñu ñëw jàppale le promoteur Assane Ndiaye ak képp koo xamante ni daan ko jàppale. Père As Ndaw Ndukumaan borom original, ñu ngi koy woo bu baax a baax, borom boisson Cobra jus original. Daa am loo bëgg a waxat.
Mais waa Ndour Ndour yi nañ jóg tamit, ñoom Xaasim, ñoom Maam Daouda. Maam Daouda yaay borom Ndour Ndour, yaa Xaasim, da ngeen jóg bu baax a baax a baax, dajale waa Kër Bakary yi, comme que yéen ñëpp boo leen boolee seen dëkk yi, yaakaar naa juróom-ñaari kër la tamit. Day baax ngeen ñëw yéen ñëpp ah.
Am na solo. Jaajëf Bécaye, kontaan naa ci yow, le grand cadreur, kenn du yow. Di leen jox daje beneen yoon ak beneen champion. Boy Mbour ñu ngi ñëw. Bécaye, ba tey ñu ngi fii ci campement Ngeexoox, équipe bi nga xamante ni mooy Ngeexoox mbooloo su ma juumul. Waaw, Ngeexoox mbooloo fi nga xamante ni fii la Toubacouta di waajee, di waajal nag bis bu mag muy le 15 février fële ca Mbour, digganteem ak Boy Mbour. Nee naa combat bi daaw lañ ko jàppoon, Yàlla dogal li muy dogal mu blessé. Ren nag wér na peleng, ñëwaat ci mbokkam waajal war a dugg Mbour. Ñu taxaw ak nag ki nga xamante ni mooy secrétaire général écurie Ngeexoox mbooloo, Alpha. Fas yéene waxtaan ak moom ci bis bi nan lañ koy waajee laataa ñuy dem ci Toubacouta. Nuyu na la, ziar la.
Ziar naa la, maa ngi lay béggee di la ziaraat bu wér. Di nuyu waa Ngekoox, di nuyu amateur yëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di amaat kontaante tey ji Bawol TV teew fii nga xamante ni mooy Ngekoox, parce que tamit wax nga ko léegi, Ngekoox ku ko xam-xam ne dëkku làmb la, dëkk boo xamante ni yaakaar naa ne fu ñu ne Selemele fii lay ware, Moussa Faye fii lay ware, Cissé Lo fii lay ware, Ino fii lay ware, Baysal fii lay ware, nga xamante ni nii mooy ndaanaan yëpp daje Ngekoox. Yaakaar naa ne lu ne am na fi. Tey jii boo demee équipe nationale, ah boo yi ci trophée yi gën a bari ñoom ñoo ko gàddu. Bari na ay drapeau chef de l'état yoo xamante ne ni ba bi ci Dakar jël ci diggante Selemele mi nga xamante ni mooy Sow Mali, fa lañ leen sélectionné woon. Yaakaar naa ne dama koy wax toujours, benn drapeau chef de l'état la région de Thiès da am fii. Yaakaar naa ne ñaari doomu Ngekoox ñu ngi fi woon, muy Selemele 100 kilos, Moussa Faye 66 kilos. Loolu nag li tax ma bëgg koo fàttali waa Ngekoox, dama leen bëgg fàttali rek ay ndaanaan la ñu yor. Ñu yor ndaanaan yoo xamante ni tey war nañoo téye roi des arènes. Parce que tamit Selemele boo ko seetaanee terrain gaal gi démb, da ngay xam ne ndaanaan la. Mu finaalu Kaolack démb jël ko, démb mu finaalu waa terrain gaal gi, muy lamb joo moo xamante ni dafa yaatu, waa Ngekoox war ci jël seen wàll. Toubacouta nag wax nga ko sànq, dañu préparé combat bi daaw mu am blessure, combat bi yàqoo ci moom. Ren ñu jàppaat ko le 15 incha allah décembre, waaw le 15 février. Li ma wax toujours rek, mu ñëwaat ci ay mbokkam préparé ko. Te gis nga nii boo gisee Ngekoox nga xam ne pare nañu, mobiliser nañu pour préparer pour gunge Toubacouta. Touba nag nee naa la tardement moo ko dal ci làmb. Li may wax, li dal Sele, li dal ñeneen, tardement moo leen dal ci làmb, mais waroon nañu dépassé fii. Kuñ ne yow yaa am 10 combats 10 victoires, waroon nga dépassé fii. Boy Mbour nag la ma koy ñaanal mooy mu am wér, jàmm ak salaam. Parce que le 15 février du yomb nag, diggante Mbour la ak Ngekoox nga xamante ni derby la.
Waaw, derby la.
Waaw, derby la bu métti boo xamante ni yaakaar naa ne ay revanche yi revanche la ñuy wax. Te Touba nag yàgg dañoo ñaari mbër la yoo xamante ni dañoo yàgg daje ci mbapat. Ñoom ñaar. Boy Mbour mi nag dañ ko xamul, mais Boy Mbour boo xamee arena bi, Boy Mbour toj na arena bi, participé nañ ci arena, mënuma fàtte date bi, mais participé arena def ci lu extraordinaire, nekkoon Dakar, ñëwaat fii di def ay preuve am nag, dajeeg ndaanaan boo xamante ni Toubacouta ñu yàgg daje, daanante nañ ci ay mbapat ñoom ñaar. Kon combat confirmation la, ñoom ñaar ñu war a daje, waaw.
Tey ngeen am combat boo xamante ni combat capital la ci ki nga xamante ni mooy Toubacouta. Muy daje xale boo xamante ni xale bu doy waar la, xale bu naqaree calculer ci bëre, wax nga ko léegi. Xale bu mel noonu ngeen di dajeeg moom, xam ngeen ko war a waajale.
Léegi ñun gis nga ñun Toubacouta tey bu combat pare woon, pare na pour bëre ji.
Ah.
Ñun waaw, xam nga lu ma tax Toubacouta day dajeeg ñu ko gën a kawe. Doudou Sané mii, Toubacouta fu mu ko fekk daan ko. Mu nekk koo xamante ni yaakaar naa ne moog Touba seetaan nañ leen ci mbapat. Koo xamante ne nii day daan 10 ponkal ci benn guddi, Boy Mbour waru laa të. Kon li ñu koy wax rek, ñun li ñuy jooy du problème, li ñuy jooy ci mobilisation bi. Waa ngee ko wax jàppale ñu, autorités yi jàppale ñu, parce que ñun bu ñu yebee rek pore jàppale la quoi. Autorités yi war nañoo jàppale, jëndal ñu billets yi, surtout nañu jëndal billets yi, parce que tamit combat bi wax naa ko ak Bawol Production, maa ngi koy nuyu, mon ami, mon frère Assane. Combat bi bu ñu ko gagné dañuy dem Dakar, te grand combat lañ ko bëgg, parce que tamit fii gars yi toll fii ñi ay François la ñu war a bëreel, ay François, ay Reug Reug, fii ñu yegg fii la boy yi war a yegg, bëre ci kaw. Kon nag lii tardement la, ñu ngi ñu woowaat waa Ngekoox rek di leen wax ne ñëw leen jàppale seen doomi dëkk, ñëw leen jàppale seen doomi. Yaakaar naa ne président bi mu ngi fi, di nga ko jël tamit mu wax ci lu yaatoo yaatoo yaatoo. Di amaat kontaan ci yéen bu baax.
Bëgg nañ ci yow.
Jërëjëf.
Léegi comme ni leen ko waxee, ñu ngi fii ci campement Ngexoox, écurie Ngexoox mbooloo. Ginnaaw ba ñu waxtaanee ak secrétaire général écurie bi, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni mooy kilifa écurie bi, mën naa ni mooy président écurie bi. Ñuy waajal nag bis boo xamante ni bis bu mag la ci wàllu làmb, muy le 15 février incha allah. Toubacouta war fee waree wutali fi nga xamante ni mooy Mbour, fas yéene fee daje ki nga xamante ni mooy Boy Mbour. Mu nekk bis boo xamante ni ñor na lool waa Ngexoox. Duñ def lu bàyyi rek président mu nuyoo, ñu waxtaan ceeg moom nan lañ koy waajee. Président, nuyu nañ la, siyaara.
Waaw, ginnaaw buñ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di leen nuyu, di leen sant, di wax ne ñu ngi rafetlu ñëw bi seet si ki nga xamante ne mooy Toubacouta, ñëw si pàkk bi fu ñuy tuure si ñaq, nekk écurie bi, écurie Ngexoox mbooloo. Je pense que boo ñëwee fii di nga xam ne carrément Toubacouta ànd nag ay moromam, mais ànd nag écurie Ngexoox mbooloo, mais ànd nag waa campement Ngexoox. Te bés bi nekk bés boo xamante ni bés bu ñu ñor la. Li may def rek, boo taxawee sama kii nag toog nii muy Sëñ Fallou, moom mooy président axlu làmbu Ngexoox. Kii nii moo nekkoon le président, premier président axlu làmb Ngexoox. Ñu nekk ñoo xamante ni làmb la ñuy dund, làmb la ñu bëgg, yàgg doxal làmb, yàgg topp boy. Kii Toubacouta jarbaatam la. Lu ñuy wax daal, ñuy oo waa campement Ngexoox yëpp si bés bi nga xam ne moom lañu am Mbuur, doomu campement Ngexoox ak doomu Mbuur war a daje. Suñu champion yi dëkk bi yëpp doon xaar seen combat. Combat bi yaakaar na def na 2 at. Naga ni daaw ba tey ji lañ ko ubbiwaat pour ñu war koo bëre. Man président écurie Ngexoox mbooloo, maa ngi lancé appel autorités yi nekk Ngexoox yëpp, jeunesse yi nekk Ngexoox yëpp, mais ñi nga xamante ne nii jàpp nañu ne sport Ngexoox mu ngi dox, ñu am ay champion yu mel ni Toubacouta, am ay champion yu mel ni Sélémélé, ñu am ay bés, ñu ngi leen di woo ñu jàppale si xale yi Ngexoox. Te jàppale Toubacouta mooy jàppale Ngexoox, jàppale Toubacouta mooy jàppale sa bopp, jàppale Touba Ngexoox mooy jël sa drapeau yëkkati ko ci kaw, parce que ñun ñii lañu am, ñii ñoo tax ñëw fii, ñëw bi ñëw fii nii di jël suñu xaalis, di jël suñu temps, di jël suñu connexion, di jël suñu portable, di ànd ak ñoom fu nekk ci Sénégal, ñuy indil ay ndam. Dafa am lu ñuy séntu. Je pense que ñun gëm nañu tey jii nii Balla Gaye dafiy génni wala Modou Lo génni fi, te si mission boobu nekk, si lancé boobu la ñuy dox. Li may waxaat mooy ñu ngi woo waa campement Ngexoox yëpp, écurie Ngexoox mbooloo, écurie maanaam département bi la. Parce que boo ñëwee fii di nga fi gis ay mbëri dëkk Malicounda, di nga fi gis ay mbëri dëkk Guéréo, di nga fi gis ay mbëri dëkk Ngëriñ, kon gis ay mbëri dëkk Tàngis ba Guéréo. Tey jii ki nga xamante ne mooy Daouda Guéréo am na combat Dakar war koo bëri ji. Maanaam combat yi bëri nañ fi lool. Li ñuy wax daal mooy ñu gën a ànd, gën a nekk benn, mais combat bi nga xam ne moo nekk suñu kanam.
Muy combat Toubacouta. Combat boobu noonu ñu ngi si woo waa campement Ngexoox yëpp, ñu def mobilisation boo xam.
Ñu demaat
Voilà, ñu demaat répété bi après ñu xool.
répété bi waay.